Bashiran wa nasiran wa daa'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran wa ala alihi at-tahirin al-kurama wa ala sahabatihi al-fudala al-mujahidina fi sabil nasr din al-islam wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax ci turu Cheikh Adama Cissé, ndax mooy sunu kilifa. Kon ci kàddoom lañuy waxe, ndax tey mooy jëmmu Cheikh Moussa ci zaahir ak ci baatin. Kon kàddu gi moo ko yor. Di leen ndokkeel bu baax Cheikh Ndiour ak mboolem ñi nga àndal, Cheikh Dum ak mboolem taalibe yi. Di leen ziyaar bu baax, ñaan Yàlla nangu bis bi te gërëm ko ci zaahir ak ci baatin. Doomu aadama nag ñaan lu ko war la, waaye am na loo xam ne ñaan ko ci sant Yàlla la bokk, waaye fekk Yàlla may na ko ba noppi. Ndax bis boo xam ne lañ ko tàmbalee ba fi muy jeexee lépp mooy tur Yàlla, te ñu koy tudd yëg Yàlla ci yëgin boo xam ne duñ ko bokkale kenn. Kon loolu la man ñaar jot na Yàlla nangu na, waaye du tere nag ñu wan ko ne ko sa jaam lañu. Moo tax ñaan ci gëm Yàlla koy def. Moo tax Yonent bi alayhi salaam wax ne adduhaa muxul ibaadati, nee na mooy yokku jaamu Yàlla. Kon am na solo. Dellu waxaat ne asilaahul mu'miniin mooy ngànnaayal jullit. Dellu waxaat ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Kon yooyu yëpp ñu ngi tegtale ne Yàlla mooy Yàlla, jaam bi mooy jaam. Soo de kon nag ñu koy ñaan mu nangu liggéey bi te yokk te barkeel. Di rafetlu kàddu yi nga xam ne jot nañ koy dégg, surtout sëñ Cissé. Kàddu moom jàngal naa ko baax a baax ci biir ak ci bit, ndax baruma lu ma doon dégg ay kàddu. Ndax damay faral di wax ne man saa yooyu wax ci Yàlla rek maa ngi seetlu ma la wétti, du ma koy dégg rek bàyyi mu dem. Donte waxuma ko it, maa ngi jàngat say wax. Gis nga nit daa war liggéey xelam, waaye kaas buñ la tegal nga teg ci naan, kaas buñ la tegal nga naan, bu sàgg ne da nga naan ko fa te doo ko yëg. Aarif dafa am lu muy segg, mooy seggukaay boo xam ne luñ ko tegal da ko war a segg ba xam li ci njëriñ mu jël ñoo ko la ci mu teg ko fële, waaye duñ la tegal rek nga jël. Te ñaari faral di wax ne wax yi bët na lool naam, wante wax bu mën a doon yow aarifina bi lay opéré la wax ja ba xam fu wax ja jógee, fu mu jëm ak lu ko tax a jóg ak am solo. Ba tax kon alhamdulilah, kàddu lépp Mu ngi mel ni ku fekkoon sax Moussa ba muy toog di wax, ñu ngi koy rafetlu lu baax. Ki ci tegu di sëñ Sëriñ, alhamdulilah, dafa nañ kàddu bu wér. Moom daal fekkee sax Moussa, waaye ki ko fekkoon nag wax wax yoo xam ne dëppoo naa moom nag dafay gën a yéeme. Waaye kala yàq bu la naxu loo wax rek mu dëppoo lu sax Moussa daan wax, ndax benn la rek la. Ñu ko jàngalee nañ ñu ko jàngee woon, nañ ko xamee woon, ñu xamale ko noonu, ni nga ko xamee rek nga koy xamee. Xanaa loo ci dolli sa bopp soo dee ko nañu sant Yàlla di dolli di sant bi ñu nangoo ne sax Moussa rek te moom rek la. Alhamdulilah, te loola suñu defar tey ak ëllëg dara nekk. Li ñuy wax ci barab yëpp muy tàngoor waag métti nga ak jafe ga lépp ci nga woote yoon kan njëkk a tàmbali muy sax Moussa. Wax naa ko barki démb rek, fekkoon yoon bi coono yi 100 la, sa Moussa 99 yëpp teggil nañ ko. Ak a naqa doon a dégg ba muy wax lam doon wax, ak a naqa doon gëm ba muy wax lam doon wax. Wante bu la Yàlla yee ba nga xam yow, xam fi nga jëm, xam li la tax a jóg, da nga koy ñeme. Moo tax sa Moussa ñi moom lam nekkoon, moom kenn rek ko yëwoon, amul kenn ku nekkoon ci wetam ko xam ne mën naa dëggal la mu wax, amutoon. Kon defoon na lool, waxee ko moom sax waxal na ko bopp, nee na bi ma Yàlla xamal li ma xamal, la ma njëkk xalaat xam-xam bi nan laa ko defee ci nit, loolu la njëkk xalaat. Parce que Yàlla bu la yéenee anam bi moo leen liggéey, war la yoon ñu ngay jaar ba liggéey bi sotti. Kon gis nga moom ci boppam moo ci ñekk am dem na ba ay mbokkam lépp bàyyi mu wéet moom kenn képp, du kenn ku ko wétti. Ay magi taalibe nit ñi gën a bëri yépp bàyyi nañ ko utiyaat yeneen sëriñ. Moo wax na ne mbir moo xam ne dañ caa nekk, say mbokk bàyyi la taxul nga dellu gannaaw, say taalibe bàyyi la taxul nga dellu gannaaw, war ñoo xam ne kon li nga nekk ñor na. Su doon mbooloo la bëggoon kon mën na tànn ak mbooloo, amoon na ko doo ko topp ci kenn xamul mu toll, ndax moom naka jekk ba mu da ndaw lu ko ñëpp doyloon yaakaaroon ko moom sa Moussa ba mu da ndaw. Lu bari lañ ko defoon sëriñ. Moo tax bi way juróom génne àddina rek mu doonoon ko xam ne ci yar ba ak yoonu murid nam doon doxee, ku ñëw di jébul rek daf naa demal ci sëñ sax mooy mag. Soo demee rek jàng gannaaw dootaa desuwaat. Benn ma ko woon na ko nag li ngay def nii kat boo moytuwul nga tas seen kër, ndax nit ñi yow lañ bëgg, yow lañ gëm. Fekkee ku ñëw yebal ko fële mu dem dootu la seet, bu yàggee kër gi day tas. Te la commencé nangu jébal, waaye mosu koo naan sax moom. Waaye naka jekk nit ñi dañ ko bëggoon, nit ñi dañ ko wóoloon, ndax moom mos ta jaar ci ndaw. Soo demee kon ku mel noonu war na mën a am ci Yàlla, wax dëgg Yàlla li mu am, ndax lam ko jaral, lu ko Yàlla jaral, ku ko Yàlla jaral da nga am Yàlla. Yoonu murid na meloon ci démb, mu doon ndaw ñu joxe ko jàngi, mu ne fa diir bu gàtt rek dawee ci laa dugg ci kër gi, ci këru sëriñ ñu mel ci neex ak mbooloo. Waaye ba mu ñëwee lu mu def mooy takk ndiggam di laxasaay, mel ni sëriñ bi juru ko sax moom. Waxtu woo ñëwee ci kër dina jàpp ne kii moom du doon ci kër gi. Seetal ñu ko Yàlla yeexee. Ci loolu la nekk, loolu la nekk ba làq ngërëmal way juróom ba ñëpp xam ko. Bokk na ci mag ñi buñ daan ñaawal mbaa ñu yëg ñu dañ naan sëñ bi amul xam-xam, ngërëmal way juróom la am.
Mais ni ñu koy wàññi, waaye dëkk ñu koy yokk di gërëm mooy mën na ko may lu ne ku Sëriñ Tuubaa gërëm, kooku kum gërëm man nga ci am lu ne. Loolu doy mooy juróom jël ko jaar na ko jël ci moom Sëriñ Tuubaa, ngërëm la gën a fës. Dégg ngeen ko mu nekk ay yoon yu dul jeex, jotaayu daal Sëriñ Tuubaa, ñaari jotaay yoo xam ne kenn ñetteel lu dul lu mu wax sama nopp la tàbbi, te lu mu sama nopp la tàbbi. Ma wax ne nag ku toll ni Sëriñ Tuubaa, ku sa waajur gërëm, yebale ci moom nga toog moom ñaari yoo xam ne kenn ñetteel lu leen, kooko képp kuy murit war na laam-laam ne murit laam laam. Te kat maa ngi faral toujours ne ndaw ñi ñooy wax de, waaye maa ngi xam nañ ko moom. Amul kenn ci ñoom ump Seex Musaa, amul ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ne xam nga ko, ràññee nga ko, xam nga liggéeyam, ràññee nga liggéeyam. Ak bu dee nag mën nañ ko bañ a xam. Kon kooku bu ñu am naan du murit, ñàkk a xam la. Waaye loolu waxoon rek, keroog ba mu àgg seen laat Mbàkke, daf ko ne maa ngi nii, samay doom a ngi nii, sama taalibe yi nii, sama njaboot a ngi nii, ñi teew ak ñi teew. Li ma yor ci Sëñ Tuubaa fii laa ko jëlee, ndollal laa wut waat. Cheikh Abdoulaye Mbacke ne ko yow de xaaj nga ko yëg, yéen ñi ànd ak moom lay wax, waaye yéen nag seen xel dal. Dugg ci ne bi génne ay nit jox ko, mu tegal ko nag maa ngi lay ñaan ndigal képp ku njaboot Sëñ Tuubaa ma àgg fa siyaare. Mu ne ko may nañ ci ndigal. Cheikh Abdoulaye Mbacke moomu leen teraanga bu ne defal na ko sax Moussa, ay mbubb yu dul jeex, teraanga ba defal na. Kon kooku leen di xalifa Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Tuubaa, kon buñ lam-lam mu lam dem moom nañ seet moom nga buute yàgg. Su ko defee nag danee murit bu xam ne Dafa doon bokk ñi nga xam ne dañ daan Sëñ Tuubaa morom, moom dafa roy Sëñ Tuubaa ci melokaan ya, jëf ya, xam-xam ba boo doon Sëñ Tuubaa.
Ak déglu.
Loolu lan moo leen jaaxal, ndax dafa wax lu murit waxul, waaye la Sëñ Tuubaa waxoon de la wax. Ndax ki andi yoonu muridullaahi kay xam nga ne àgg ci Yàlla war du leneen. Tey Moussa Jaxate moom nga wax, toog nañu yoonu ba kër ga, keroog fii laay jaar ak moom, lépp lu xam ne déggoon na ko jaar nañ tam moom ba mu leer naññ, ba mu joxe loxo ne lii de lu moon Sëñ Tuubaa, lii de la Sëñ Tuubaa doon woote. Te dama daan wax ne kilifa yi ñuy dégg xam nañ fi ñu nekk, nëbbuwuñu, làqatuwuñu. Ku xam ne nëbbu làqu boo koy muy lu kay suñ bëggee la nañu woo, suñu weer bu bëggee leer dana leer. La Cheikh Moussa wax ne sama loxo ba Touba ba Tivaouane ba Ndiassane, ku ma woo wuyu la wax la loolu, loolu moo fi nekk ba tey. Donte ay ndaw lañ nag, waaye loolaa fi nekk te dara du ko dindi nag. Kon fi ñu jëm dañ ko xam te dañ ñeme ci yoon wax. Nit na bu ñëwee foo xam ne xam na ko te ñeme ci yoon te ñuy wéetaay lool, yow bàyyi ko ndax dara mën ko def. Xam Yàlla du gan, tarixa bu mu mën a woote xam Yàlla ko sañ, tarixa bu mën a doon. Te damay wax ne tarixa bu ca xam Yàlla nekkul, kon lu mu ci tarixa ba loolu kay ku ne mën na ko laaj sa bopp. Yow luñ la digal fekkoon na nga xam ko, kon yow tarixa bi mu la doon. Am na ko wax ji sa waajur la jàngal la, yar la ba nga mat a jàng, mu jàngaloo ji la ba nga jàng sa diina, xam sa diina, man ko taxawee di doy. Su julli jotee nga mën ko, mën a jàng Alxuraan, mën a woor, mën a def lépp lu xam ne santaane bi Yàlla mën ko def. Soo ca su la neexoon nga yem ca bañ a am benn sëriñ, am nga ci droit, kenn du la duur jullit. Waaw, loolu nag boo dee ba doyatu la nga jëlaat.